Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh Omar 66. Tey dañu déplacé woon ñëw fii ba sa diwaan di Kër Massar, di bugg waxtaan ak yow ci wàllum xam-xam bi ngay yëngu, di wàllum asraar, ndax dañu gis ne jafe-jafe yi bari na lool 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 lool. Gaa ñi jaaxle nañ. Seen feebar yi duñu xam ba xam pour hôpital ba la, duñu xam ba xam dañu war a yëngu ci leneen. Ñu bëggoon ginnaaw ba nga bañ la ginnaaw buñ la bàyyee nga nuyu wante ak téléspectateurs yi, ñu xuus ci wàllu woowu bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Aboubacar, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di ñaan ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, déplacement bi ngeen def ba ñëw fekk ñu fii, yaakaar ji ngeen am ak yaakaar ji mbokk yi am yëpp, Yàlla bu mu tas. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala yi mu def lépp aw yiw te boole ñu ko ak yéen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadim ak xasida yi. Waa kay, su ko defee incha Allah ñu ñaanal ñëpp jàmm rek, incha Allah.
Waaw kay, macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Ginnaaw ba nga bañ la bàyyee nga nuyoo ba pare, dañu bëggoon a dugg ak yow ci wàllum jafe-jafe àdduna yi. Wàllum jafe-jafe àdduna yi, ndax jaam yi yenn saa yi dañuy xëy def li ñu war a def lépp, maanaam yeewu fajar, jóg kër kër yi, mais day mel ni daal mbir yi day dëgër. Waa lan lañu sëñ bi mënoon a jox lu nga xamante ne nii, wala mënoon a wax lu nga xamante ne nii mooy causé lu mel noonu, mooy andi gàllankoor yooyu daal?
Waa kay, sëñ Babacar, comme ni nga ko waxee, jafe-jafe yi bari na, xat-xat yi bari na. Ndeysaan, da ngay gis ñoo xamante ni dañuy sonn lool ci seen wàllu mbiru àdduna, te day mel ni maanaam yi fi day xew doy waar lool ci seen côté ci wàllu am-am, te duñu xam lu koy waral. Li koy waral nag bari na lool sax, waaye dañ ciy tudd tuuti rek ci yi nga xamante ni moo koy waral. Ginnaaw coobare suñu Borom ci jaam bi, ñaare da ngay gis koo xamante ni ndeysaan day xëy di wuti, moo xam ci place la ne, moo xam ci lu mën a nekk di ci yëngu, di ci wut dara, waaye day mel ne daal day jafe ba nga xamante ni day mujj mbir yi du dem, wala ay jafe-jafe mujj ko ca fekk ba nga xamante ni da ciy am déception. Loolu nag kumte dina ko def. Kumte nag, cat bu bari dem ba yàgg ci yaramu nit ki dana koy waral. Dem ba def la kumte ba nga xamante ni mënoo am dara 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 dara. Boo doon leb duñ la lebal, boo doon àbb duñ la àbb. Bu la nit waree jox alal sax boo xam ne yaa ko moom sax, sa ñaq la sax, day mel ne dalay sarax ba doo ci mën a jot. Ñu ciy topp di daw ba da ngay mujjee ak tàyyeel dab la ca nga ba, wala nga yéeg ak wàcc ba mujj nga toog ki nga bàyyi. Loolu kumte dana koy def. Kumte nag cat da koy waral bu yàgg ci yaram, comme ni ma ko waxee sànq. Rab tamit dana koy waral, moo xam faru rab wala coro rab. Liggéey tamit dana koy waral, ndax am na ñoo xamante ni amuñu rab, amuñu cat tamit, du ma ne amuñu ko, waaye sonalu leen bu leen di war a mën a yóbbee kumte bu duñu mën a am dara, waaye liggéey bu ñu leen def ba dëpp seen wërsëg moo ne ci ñoom. Loolu nag beneen affaire la, waaye daal li wér te wóor mooy ki nga xam ne kumte mi ngi ci moom ba munta am dara te cat waral ko wala lu ko mën a waral, day jug ci yaramam, loolu dañ ba set wecc ci moom pour ay mbiram mën a tawfeex, incha.
Waaw kay, macha Allah sëriñ bi, loolu am na solo, mais dama dégg léegi sa biir wax nga wax ci kumte, cat, rab, mais rab boobu bëggoon naa ñu yaatal ci, parce que dégg na ñuy waxtaan lu baree bare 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 ci wàllum rab. Ñoo lay laaj sëriñ bi, yan gàllankoor la mag rab mën a andil doomu aadama bi?
Ah, sëñ Babacar, jërëjëf. Laaj bu la am solo tam bari lool ci jamono ji muy rab. Daanaka néewaana ñoo xamante ni ñi ngi dox te nekkul ci ñoom. Rab nag dañoo bari te bokkuñu, ay mbindeefi suñu Borom lañ, waaye dañoo wuutee ni nit ñuy wuutee, noonu la ñuy wuutee. Ci biir rab yi nag dafa am rab yoo xamante ni ay fara rab la ñuy doon ci jigéen, am ci yoo xam ne ay coro rab la ñuy doon ci góor. Bokkul nag ak rab yi nga xam ne maanaam ñoom leneen moo leen tax a jóg, bokkuñu. Maanaam li ñuy woowee ndaw rab wala li ñuy woowee faru rab, yooyu ñaare day yàqal nit lu bari.
Bari na nag nu ñuy manifesté woo. Ñoom ci seen bopp nag bokkuñ, ndax du faru rab yëpp ñoo bokk, du coro rab yëpp tamit ñoo bokk. Ndax comme ni ma ko waxee sànq, dafa bari ay xeet ci seen biir. Dañoo bokkul nag nu ñuy manifesté woo, dañoo gën a saay-saayante, dañoo gën a soxorante. Ndax am na ku koy am koo xamante ni bosam da koy géntuloo, di ko sëyloo lu bari. Su dee góor buy ñëw, mën na nekk jigéen boo xamante ni xam na ko, di ko feeñu ci gént, wala mu doon jigéen bu rafet ba jaaxal ko, di ko feeñu ci gént, di ko sëyloo, su daanoo mu yeewu. Yu mel noonu rab bu soxor moo koy def, coro rab bu soxor da koy def. Jàpp sa xol bi muy xaw a mel ni luy am naqar, di couper say relation ci côté mbëggeel wala côté jëflante, di bàyyi sa wërsëg tamit mu dox ba nga ne noonu la, mu jékki-jékki taxaw. Loo yor dajale ko, day dem ba mu yàgg day taxaw ba faaw nga génnee ko wannaat ba yoraat ay bor, wala nga delluwaat fa nga nekkoon wala fu ko yées ci ginnaaw, ngay doog a mën a foraat dara. Loolu coro rab dana koy waral wala faru rab. Bu dee jigéen nit, mën na ko yóbbee buy gis mbaax muy metti bi du gonfale, mel ni luy def air. Mën na demit ba di ko def tàngooru yaram, mettitu bopp. Mën na ko yóbbee ba ci ñàkk am doom. Mën na ko yóbbee it ba ci su amee borom kër dafa toog, wala sax mu dëj ko ba du mën a am borom kër, ku ñëw wax day wàññeeku. Loolu nag bu nekkee ci yow, danga koy seppi, ndax muy góor muy jigéen, ku mu nekk ci yow danga koy jub mu dañ, nga seppi ko ci sa yaram, ndax baaxul, day yàqal nit ki lu bare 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 bare. Am na ci ñoo xam ne nag mën nañ koo am, mais seen yos du leen feeñu ci gént. Am ci ñoo nag seen yos da leen di feeñu ci gént. Bu dee góor sax mën na ko jàpp awra bi mel ne luy tuuti, yenn saa mu mel ne lu mage, yenn saa mu jàpp muy gaaw a yëg boppam ci biir néegu sëy. Yooyu yëpp da ci am ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñu ngi ci biir te faru rab wala coro rab da koy waral. Maanaam mbirum rab bu ñu fi nekkoon di ko wax, damay ragal ne suba ci heure bi danañu ci fekk te du jeex. Waaye li nga xam ne daal moo wér te wóor te am solo mooy képp koo xamante ni yëg nga dara ci yi may wax mu nekk ci yow, jàppal ne moom mi ngi ci yow, rab a ngi ci yow.
Macha Allah, sëriñ bi, li nga wax yéeme na lool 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 ci rab. Léegi bëggoon nañ nga baaxee doomu aadama yi ne maanaam symptômes yooyu nga wax yépp, ku ko yëg ci yow, yan jéego nga war a def?
Waa kay, sëñ Babacar, nit ki bu yëgee ci yaramam loo xam ne dafa ne ci moom te bokkul ci moom, dana xam ne moom am na lu ne ci moom te bokkul ci moom. Nit nag, lu ne ci yow te bokkul ci yow su amee, li nga war a njëkk a def mooy nga fexe cee wut solution, fexe cee jug dox ci ay tànk pour li ni bokk nekk ci yow te bokkul ci yow mu dan ci yow, nga mën a dem. Ndax li ne ci yow te bokkul ci yow, fekk mi ngi ci yow te bàyyiwu la, pour nga dem du yomb. Néew ma nag doo ko def, mais mën naa jafe. Kon lii gën mooy nga jug ci mu dañ. Jug ci mu dañ nag mooy boo ci mënee jugal sa bopp, nga jugal ko ci. Boo ci mënee jug fa nga am yaakaar te jàpp ne soo fa jaaree mu saafaraw, nga jaar fa ci mbaaxuk suñu borom, Yàlla mën naa def tawfeex, loolu dañ ci yow, incha Allahu taala.
Macha Allah, sëriñ bi, loolu am na solo. Xam naa ne téléspectateurs yi ñuy seetaan dinañ ci jariñu bu baax a baax a baax a baax. Bu weesoo loolu, wàllum liggéey, sëriñ bi, wàllum liggéey. Liggéey ci gis nit muy dem, maanaam sekkut ak yow dara, connaissance bu baax sax amu ko ak yow, waaye mu jóg rek xëy na pour yàqal la. Li koy causé peut-être jalousie lay doon wala yeneen ak leneen, affaire de coxorte. Bëggoon nañ nga dugal ñu détaillé ñu mel noonu lu koy waral.
Waa kay Babacar, liggéey moom lu yaatu la ci jamono ji, lu bari lay it, te dara du ko waral lu dul gis nit ki mu aw tànki dem, nga bañ mu dem, mu am tànki raw la, nga bañ mu jiitu la, mu jël tànki tolloog yow, nga bañ mu amee fi. Kantaa sax ba ci nit ki dàq la sax ci bindin, nga soxoree ko ko. Bari na daal lu koy luy waral nit di ko def moroomu nitam. Lu bon na nag, lu bon a bon a bon, ku koy def bay boo nga ba ko, ku koy def ba ko tax xam ne li ngay def du lu baax. Ku ko defoon nit it te mën koo dem dindi ji, dindi ji ko te xam ne du lu baax. Waaye képp koo xamante ni mi ngi ci yow, nanga ci jóg mu daj, ndax liggéey du lu baax te dafa bëri ay façon. Am na ci xeetu liggéey yoo xam ne buñ la ko defee ci côté wërsëg, mën na laa bañ a def benn jàngoro ci sa yaram, mais sa wërsëg danga dul am dara. Ndax am na yoo xam ne boo ko liggéeyee, def ko ci butéel, dëpp ko, wala ak yeneen xeet yoo koy defee, ndax dafa bëri ay façon, nit ki du am dara. Am na yoo xam ne bu ñu la ko defee, genre korte lay doon, wala sax muy korte ci boppam, nga xam ne day doon métitu yaram buy ne ci yow, boo xam ne du taxaw benn place, mel ni bul di wër ci yaram bi. Yenn saa yi mën nga koy yëg ci côté wet gi, Wàcc ba ci tànk bi, yenn saa mel ne lu yéeg ba ci côté poxataan bi, mën na dem sax ba yéeg ba ci bopp bi. Nga xam ne yow da ngay yëg ne yaa ngi métti boo xamante ni day tourné ci sa yaram, te saa yu déclenché bay métti doo am jàmm. Xam nga am na ñoo xamante ni ndeysaan heure bu ñu duggee seen bérébu liggéeyukaay rek seen yaram commencé métti, mu mel ne dafa am luy dox ci seen yaram, dootuñu am jàmm. Wala bu ñu duggee fi ñuy liggéeyee mu def leen méttitu bopp, dootuñu am jàmm, ñuy miir, seen bopp bi mel ne day tuuru, fekk jógewuñ fa duñu am jàmm, te bu ñu fa jógee rek mu mel ne lu nekkoon ci ñoom lu ñu rocc. Yooyu liggéey dana koy def. Liggéey it am na ci yoo xamante ni su nekkee ci yow mën na la def mettitu biir. Bari na yu muy def ci nit, mën na dem sax ba def la tawatu yaram yoo xamante ni dangay faju ba sonn waaye doo wér. Saa yoo jàpp ne yaa ngi am tan nga daanuwaat, feebar tey tane tuuti daanuwaat. Yooyu liggéey dana koy def. Liggéey it mën na dem ba def la, bu dee kort la, ba def la tànk boo xam ne day neewi, wala mu def la saaru taab wala saaru picc boo xamante ni mën na dem ba sonal la ba mel ni lu bënn di génnee ndox, lu muy génnee yu tooy yoo xamante ni day dem a dem a dem ba boo moytuwul day doy waar lool ci sa côté ba dootoo mën a liggéey, loo yor ci faju lay yem. Bëri na yu muy def nit, moo ko rab nga liggéey, bëri na yu muy def nit te bëriwul te bokkuñu. Am na ci ñoo xamante ni génne nañu réew mi, mënuñoo ñibbisi, liggéey leen fa téye, buñ leen def ba mënuñoo deesi. Am ñoo xamante ni génn nañu réew mi waaye fañ ne mënuñu faa am dara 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 dara, ba seen xel yépp ci ñibbiwaat ci réew mi sax toog moo leen di gënal, ndax fañ ne mënuñu faa am dara. Amaana sax bu ñuy ñibbisi dañ leen di cotiser billet wala ñu lijjanti leen ko ñu ñëw, waaye mënuñoo indi seen bopp ndax mënuñu faa am dara, lu ñu fa lijjanti du sotti. Liggéey dana koy def ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yu ci laxasu la, yoo xam ne liggéey daal lu bon la, ku koy def it na nga ko bàyyi, du lu baax. Waaye nag ëpp naa bàyyi mu yàgg ci sa yaram, ndax bu ci yàggee day dem ba mel ne suukar su seey ci ndox, seppi ko du yomb.
Macha Allah, sëriñ bi, ci leeral yi am na solo lool. Liñ fi jot a waxtaanee xam naa ne njariñ lay doon ci mbooleem fu vidéo bi àgg. Macha Allah, ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaye bëggoon nañ nga mbay mbokki taalibe yi dara ci xeet yooyu nga ñu jot a waxtaanee, nga may leen loo xam ne ngànnaay lay doon.
Waaw kay, sëñ Babacar, jërëjëf. Waaw, su ko defee incha Allah xam naa ñu am luñ leen baaxee loo xam ne xëy na bu ci suñu borom àndee ci ak mbaaxam, incha Allah suñu ko defee Yàlla mën na leen a defal tawfiix ci mbaaxam ci barke yonent bi ak Seexul Xadim ak xasida yi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ni am na loo yëg ci sa yaram lu ci bokk, da ngay jël lii ma lay jox nga def ko, incha Allah Yàlla mën na laa defal tawfiix. Mooy da ngay jël fatiha 70 fatiha, fatiha bu nekk nga boole ko wa in yàkkaadu ak suratu masadi muy tabat. Da ngay def benn aaya fatiha, def benn aaya wa in yàkkaadu, def benn tabat yadaa bam jeex, ba muy 70 fatiha di 70, muy 70 fatiha yu ànd ak wa in yàkkaadu ak suratu masadi muy tabat yadaa abi lahab ba mu jeex. Su ko defee incha Allah taala nga tëjee ko salaatu ala nabi, nga wut njaq wala leket nga def ko ci, incha Allah boo ko ci defee nga def ci juróom ñaari xali safara yuy dund nga di ko sangoo, incha Allah Yàlla mën na la defal tawfiq, lu nekkul ci sa yaram mu génn ci sa yaram, incha Allah, incha Allah am de.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi, am na solo te yaakaar naa ne njariñ lay doon rek ci mbokk taalibe yépp. Ñu bàyyi la kon nga tàggatoo ak mbokk yi lay seetaan.
Ok sëñ Babacar, ñu tàggu mbokk yi rek. Ni ñuy tàggatoo nag mooy di leen ñaanal ñoom ñëpp, kenn ku nekk lépp loo xamante ni loolu nga bëgg Yàlla defal la ko. Kenn ku ci nekk li nga xam ne moom nga yëg ci sa yaram du bokku ci te nga bëgg Yàlla saafaraal la ko, Yàlla Yàlla saafaraal la ko ci barke yonent bi. Waaye di wax tuuti ne nañuy bàyyi xel sarax, ndax it sarax lu am solo la, ndax doomu aadama bu nekk dafa am ay rawxaan yu ko Yàlla booleel ñu ànd ak moom di fonctionner di dund feek mi ngi dox. Kon te yooyu noonu soxlawuñu lekk boo leen di jox, soxlawuñu xaalis boo leen di jox, waaye dañuy soxla sarax.
Te bëri na koo xam ne ay mbiram mi ngi kale, sarax ko tëj. Te sarax ñett da cee am: dina xëcc lu të agsi, dina fanq sofaan boo xamante ni day ñëw, maanaam lor woo xam ne day ñëw, sarax dina ko fanq. Sarax dina oyofal musiba bu naroon a am ba du am, wala bu amee it mu oyofal ko ba doole ja mu waroon a am du ko am. Dina yéwénal tamit lu tëw a yéwén, dina jàppandal tamit lu tëwoon a jàppandi. Dina saafara tawat, dina yewe oyofal tawat, dina fanq tamit tawat ak yeneen yoo xamante ni sarax dana ko def yu bokkut ak yi ma lim nii yëpp. Kon sarax moom tamit lu am solo la, ñu gën koo fonk. Te it nit ku nekk it war nga fexe xam lan mooy sa sarax nga koy faral di génnee, incha Allah taala. Xanaa loolu lañ ci amoon lu ci yokk. Li ci def nag, ñu ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal ñëpp tawfeex, ñaanal ñëpp taysiir, ñaanal ñëpp faju aajo saaxir wa baatin ci barke Yonent bi sax.
Waaye sëriñ bi, ëpp ngaa bàyyi te laajuñ la say coordonnées, maanaam lu ci mel ni sa numéro téléphone ak sa dëkkuwaay ba nga xamante ne ni du ñàkk xam naa ne ñenn ci ñi lay seetaan dinañ la yittewoo.
Ok sëñ Babacar, dëkkuwaay bi moom ñoo ngi nekk Kër Massar, Cité Safco. Yàlla dogal na ñoo ngi Kër Massar. Numéro téléphone bi, ku ñu soxla mën nga ñu woo ci 78 380, mën nga ñu woo ci 77 835 62 80, 77 835 62 80. Incha Allah ku ñu ci woo, Yàlla mën naa dogal nga jot ñu, incha Allah.
Macha Allah, sëriñ bi am na.